Ndeysaan, liggéey naa ba am kër gi, waaye mësuma waat ci ñaan. Yaakaar naa kenn mësu koo dégg, waaye liggéey naa ba am kër gi te mësuma waat ci ñaan. Waaye bu fekkoon que ni jar na ko de, dinaa ko def. Su nekkoon ni waat mooy tax ngeen gëm ma ba jariñu, dinaa ko def. Yow mi nga xam ni danga am ay gàllankoor, sa lépp taxaw, maanaam sa yaram dafa taq ngir mooy Yàlla bi ngay mooy Yàlla ci jigéen, ndax mooy Yàlla ci jigéen dafay waral yaram bu taq. Liggéey yi lay liggéey, maanaam di la njabar ngir yàqale it, dafay waral yaram bu taq. Cet ak làmmiñ tamit moo gën a gaaw ci gaari nit. Waaye biteel bii ma lay jox, boo ko sangoo 3 guddi, di nga gis li ma la wax. Guddi gu njëkk gi, boo ko sangoo, doo mën a nelaw, di ngay fanaanee xalaat ba bët set, ba ay 5 heures wala 6 heures, heure yi ni noddu ci ngay mën a nelaw. Boo nelawee ci diggante boobu, loo gént boo yeewoo nga wax ma ko. Di nga gént ki la doon liggéey, wala fi mu la doon liggéey, wala nga gént li la doon gàllankoor. Boo yeewoo ba ma ko waxee, dinaa la wax sarax bi ngay génnee. Yàlla xam na ni yéene bu ma am ci nit ñi moo tax ma ciy sonn, waaye ku liggéey ba am lii te waatoo, yaakaar naa ñi nga doon jëflanteel, boo continuer di jëflanteek ñoom, man ngaa am lu raw lii te doo ci waatante, doo ci sonnante. Jërëjëf. Boo wootee ci numéro téléphone bi, man ngay jot bu soobee Yàlla.